Le 11 novembre 1902 la wàcc ci waax bi, tombe ci ni mu binde juróom-benni fan ci baraxlu. 11 novembre jooju, juróom-benni fan ci baraxlu la tombeel. Ñu daal di koy yóbbu Ndar, mu nekk fa ba weeru baraxlu wa dee. Di bëgg a dee, ñu door ko ne nag lemal say bokk. Ba weeru baraxlu wa, ba ñu toogee ba mu am 15 fan, bàyyeeguñ ko, ci la yónnee woolu maam Thierno, mu fekk si ko Ndar. Bis boobu mooy màggal gi ñu koy defal. Bi sëñ Fallou soppee bis biñ ko daan màggalal, muy bis bi mu nelawee, bi mu ko soppee, da ko indi ci bis bii, 15 fan ci baraxlu. Ba mu ko gisee ba noppi, waxtaan ak moom ne ko boy boo dem ba ma ñëw. Fekk na bi mu amee 2, 3 at, 5 at ci àll bi, la bind lettre maam Thierno, xamal ko ne ko na ba Touba, wacc Touba mu gent, te mu ñëw sancaat Daarul Manaan, fam njaboot gi indi fi. Xam na ne day ñëw, te bu ñëwee faw mu gisee njaboot gi, te njaboot gi buñ ko fekkee Touba, te engagement yi jeexul, duutu engagement bi du sotti. Loolu tax mu ne ko tuxul, waccal Touba mu gent. Xam Touba dafa gent, ay xeeri jana dong moo ne woon ci jumaa ji, kër ga képp, dara dara nekkatu xam, du néeg, du leneen, du sàkket. Xeeri jana yi ñu takkoon, yi ñu sampoon rek mu wër kër gi, muy wër Touba rek moo fa desoon. Mu daal di ñëw defaraat Daarul Manaan, defar ko, daal di fab njaboot gi indi fi, nekk fi. Loolu tax bi mu koy woo mu di ko fekki Ndarit, booba Daarul Manaan la jóge. Waaw, bi ñu ko téyee foofa ba Yàlla dogal mu nekk fa ba weeru koor wi jub, ñu ne ko nag may nañ la liberté provisoire, demal ci say bokk ban soxla la. Mu daal di jóge foofa, daal di jaar Louga, ñëw Sanusa, kër sëñ Siré Lo. Bi mu ñëwee kër sëñ Siré nag, gane na ko fa weer, fa la woore weeru koor yi ba mu jeex. Jamono yooyu sëñ Siré, mboolem yoonu murit moo ci ëpp doole, la man kenn mënu ko, ndax diirub weer woowu fi sëñ bi am, bis bu set la gën a néew dana rey juróom-ñaari nag, te kilifa yépp a ko fay fekk nag, te kenn mënul woon loola boobu, kenn amul doon jooju doole ku dul moom. Kilifa yëpp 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 foofa lañ ko fekk ngir weer bi mu fi am. Ba mu fa toogee ba ñu wori koori ga, alxames la, ajuma, gaaw, di ñetti fan ba tey, mu daal fay xëyee ñetti fan yi kori ga, daal di jaar dori ga, jaar Makka Samba Baabu, wëndeelu foofu kër Masamba Xëri, wëndeelu foofu ba ni mu egsee Daaru Salaam ci 20 fan yi weer bi, 20 fan yi kori wa ci la egsi Daaru Salaam. Bi mu ñëwee nag, ñépp di ko fekk foofu, sëñ Gaawaan di ko ganale, ba ganale ko ba mat 5 fan. Sëñ Ndaam nekk fii, ñemu nanguwul a dem Daaru Salaam. Ah, déedéet, faali amu ci soxla. Bi amee 5 fan nag, te booba kat sëñ Basiru ñëw na ci àdduna ba mata dal, ba mu jëli ko Kokki, ba dalal ko jàng, ba mu toll ci la xadara te sëñ Tuubaa gisago ko. Xanaa yóbbu sëñ Basiru rek doy na bànneex. Ah, waaye nanguwul a dem ba sëriñ bi woo sëñ Omar gi Anta Nguna, mook sëñ Amsatu Jaxate ñoo dëkkoon ci tund wi foofu, këram ak kër sëñ Amsatu taqala woon, ñu di ko wax sëñ Omar gi Anta Nguna. Mu ne ko: Omar gi, demal Daarul Alimul Xabiir, neel Abdourahman na ñëw te indaale Bachiru. Mu daal di ñëw wax sëñ Ndaam Cheikh Abdourahman ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw te indaale sëñ Bachiru. Ba.
Ba mu ñëwee fekk sëñ Basiiru, fekk muy bindal sëñ Basiiru, di ko bindal bindu ba laqad radiyallahu anil muminina. Waaw woowu la fekk mu di ko bind ba bind ku tumbal bi cat li eggul. Mu ne ko sëñ bi nee na nga ñëw te ànd ak sëñ Basiiru. Mu daal di ba fab noonu àlluwa ji, eggalewul waaw, daal di fab sëñ Basiiru ñu ànd dem. Ba mu demee Sëriñ Tuubaa ne ko waaw Abdourahman, xanaa danga maa namm? Mu ne ko aha kay, namm naa la lool, waaye ba ñuy jóge Jolof, ba ñuy tàggoo ca Jolof ngay wuy ji Ndar, danga ma ne woon Abdourahman yow demal Daarul Alimul Xabiir ba ma fekk la fa. Feek fekk góoma fi nag du ma fi jóge, bu ma fi jógee mooy ndigal. Mu ne ko Abdourahman nii la de, ku def nu dul nii nga def it def na lu dul yoon, waaye demal ba ma fekk la fa, bu may dem Daarul Manaan danaa fa jaar. Léegi xam nga ñibbisi na. Bi muy dem Daarul Manaan nag, bi mu toogee ba tey bañ tekkee ñeenti fan, xam nga ngan nga juróom-ñeenti fan la war a doon, 29 fan ca weer wa. Ah, mu gont nag ñëw jullee timis fii ci jàkka ji ñi doon jullee, barab boobu ñu de ah waaw ji ñu doon jullee rek fi la jullee timis. Bi mu jullee timis ba noppi, néeg bi néeg Serigne Touba bi mu sañcee dëkk bi fi la dëkkoon, dëkk na fi ñaari at. Léegi nag bi nga xamee ne sëñ daam wax na ko, sëñ bi wax na ko ne ko dana fi jaar buy dem Daaru Manaan, daa daal di ñëw defar néeg bi, lal ko ay tapis, lal ko ay tapis ba mu daj. Sëñ bi ba mu julee timis ba noppi, ba mu naafila ba noppi, daal di ànd ak moom ñu ñëw ci néeg bi. Mu daal di laaj ne nañ ko indil gaal, ñu indi gaal. Mu ne du googu, ñu indi geneen, mu ne du googu, ba ñu indi gamu doon, mu ne waaw gii la. Ñu daal koy may, mu daal di ubbi gaal gi, daal ci génne këll jox sëñ daam, génne ca kaamil jox ko, génne ca kurus jox ko, génne ci ab der jox ko, génne ci ay yére, kaalaak mu bëgg lépp, njiit laay ak lépp, dindi ko jox ko. Ne ko Abdourahman, xam nga lu tax ma jox la lee? Mu ne ko ah, boo nu ca dimbali woon nu jël. Xam nga déet moom duñ ko wax sëñ bi. Mu ne ko ba nu nekkee Jolof, tubaab yi woo ma te xalaat yi jaxasoo bari, ñii naan ma fétalal jihaad, ñii naan ma jéema la maslaa ak tubaab yi ndax mën nu laa ñàkk, ñii naan ma doxal. Dama laa laaj ne la yow de ñëpp a ngi wax te yow waxoo dara. Nga ne ma sequma ak yow loolu, sequma ak yow kuy wax naan Yàlla nee na ma di ko jox ndigal. Li ma seq ak yow mooy nga digal ma ma def. Yaa ma gën a xam nag li la Yàlla digal, defal loole Yàlla digal te yow nga digal ma ma def. Loolee ci laa sukkandiku ba dem. Kon nag lu ma am ci tukki bi war la caa joxoon njukkal, ndax bu du moo baase wutoon ci sa wax ja, li ma am du ma ko am.